Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon seex bi ñu dem, kon noo ngi ci alfaslu saani asara, muy buntu fukkeel bi ak ñaar, fi sikril israi, ci tudd riñaan ga, wal xijra, ak gàdd ga, ilal madinatul munawara, dem Madina munawara. Mu ni wa fi zakin, ci 27 fan ya, zayun 7 la, kaaf 20. Nee na xat xalat yu wéy na, yu paase na, min shahri mawlidihi, ca weeru juddoom wa. Kon rabiul awal lay doon. Mina nubuwa, ca maanaam yonentam ga, amal xubbi, atum 12. Mooy lan? Xaa 8 la, baa bi dañ ko sàdda muy ñaari ñaar ak ñaar di ñeent, di 12. Kon ba ñu ko yónnee ba mu am 12 at ci lañ ko riñaane. Moo tax mun la minan nubuwati, ca yonent ga, amal xubbi, ca fukkeelu at ba ak ñaar, lil xusami, ci borom yiwu bari yooyu muy sallallahu alayhi wa sallam. Am nañu wax loolu. Waxiila, waxif na nag di déedéet, du ci rabiul awal de, waaye fii rajabin, ci rajab la. Fi saalika nag, ci wax boobu, al amalu, jëfe bi, al aana léegi. Assalaamu, mucc nag, alal muxtaari, yàlla na nekk ci ku ñu tànn, kasil xadami, kay boroomu jiitu. Gis nga ay ahadis bu ñu wuutee, xam nga ñii nee na la ca rabiul awal la, muy ca weeru gàmmu wa, weeru juddoom. Am ñu naan ni ca rajab la. Ñaari hadis bu ñu wuutee ba pare, nit ñi di jëfandikoo benn ba, benn ba day daal di not, te kon rajab bi daf koy not, ndax mooy li ñuy jëfandikoo. Asraari ñaane bii ci moom allahu yàlla tasrifan, ngir teral li miknatihi, darajaam. Xataa raa, ba mu gis, maa raa, la mu gis, min ayihi, ci ay kiimaanam, aljusumi ya di aji rëy. Wasaaka loolu de fii yaxasin, ci ak yeewu la de, ndax isral manaami, maanaam riñaani nelaw ya, jalun lu màgg la, waaye nag 33 la. Soo ci boole bi kon yoon mun nga wax ni yoon bi sallallahu alayhi wa sallam riñaan na maanaam 34 yoon, 33 fois yépp ci nelaw la, waaye benn bi ci yewwu la, jëmmam la ak ruwam. Nee na wa hakasa, naka ni zakara la tudde asharaana saaraani. Nee na wa hakasa, naka ni sakara la tudde asaraanu saaraan laa taxim mi. Nee na bul defet le, mooy nettali lu la wóorul, nettali lu la wóorul mooy taxim. Ko defee tarbi an xayri yaqin. Nee na bul def loolu. Rafiquhu, ku ànd ak moom de ba muy riñaani, ar ruuxu, mooy Jibril, fistiftaahi, ci ubbilu gu mu doon ubbilu, ali sama, ci waa asamaan, albibaani, ñaa bunt ya. Wastabsaroo nag ñu bég, min xaadimin, ci aji dikk joo xamante ni xadimi moom ku ñimee la, wala boo xadimi ku jiitu la. Nee na alal buraaqi, ci kaw alburaax, saraala riñaane, te mooy dafa am al israa wal miraaju. Al israa mooy riñaan, mooy mu jógee Makka war alburaax ba ñëw baytil maqdis. Al miraaj bi mooy mu yéegee jóge ci baytil maqdis dem ci asamaan yi. Moo tax mu ne alal buraaxi, ci alburaax, saraala riñaane, fil muntaha nag ca yemuwaay ba, lahu moo ñelende jaa alxilaaf. Fil muntaha, ca fu mu yem, jaa ala ñëwee alxilaafu, wuute ga, lahum ñel leen.
Faraaja dellul vérifier jullakut bi mi li ëpp ci seen téere. Mu ni kan la romb, parce que lan moo tax mooy wuute bi mooy fan wuute wuñ ni bi muy riñaan di jóge Màkka alburaax la war. Wuute gi mu ngi amee ci bi mu ñëwee Baytil Maqdis, foofa dafa bàyyi alburaax dem moom dong wala alburaax la war. Fii la wuute bi ne hal araja alal buraaxi kama sara minhu, comme ni mu ci riñaane, am boog rabatahu fi baytil maqdis wa saa ila samawatil ula. Foofu la seen wuute nekk. Mu wax la nag ba muy romb di riñaan ñii la romb ci asamaan yi, bi aadamin marra romb na Aadama, Isa, Yuusufa wa Xanuuqin, Xanuuq mooy Idris, suma Haaruna, suma Muusa wa abi rahimi, baay bu bari yërmande bi te mooy yonti Yàlla Ibrahim. Bu ko defee bi mu ñëwee ci Muusa nag la ko Muusa posé question, lan la la sa borom farataal? Mu wax ko ni 50 julli par bis. Moussa ni ko sama xeet wi banu Israël ëpp doole sa xeet wi fuuf, gën leen a mën, waaye mënuñu loolu, demal mu wàññil la ko. Moo tax mu ne wa kaana nekkoon na yaamuru di ko digal Moussa arujo amuy dellu ila Rahman ci Yàlla, mustasqilan di aji diislu am lal xudaa yanub aji jub boobu alkarim ka di teg lii mu ko yan ak xeetam wi diis na. Wasaaba mu dellu mustanqison di ko wàññilu lil xam si ba mu egg juróomi julli. Su ma xadaa nag mu mujj nag ba mu ko wàññilee ba muy juróomi julli, mu dem mu ñëwaat, Musaa ne ko wàññi ko. Su ma xadaa mu daal di xëy nag, mu daal di mujj nag mustaxsiyan di boroom kersa. Inna saakal badra naka sallallahu alayhi wa sallam xam dafa leer comme weer su ratami nag boroom kersa la nag. Ndax mun la wa tilka xamsu faridatin, yooyule juróomi farata yokkoon dana nekk laa ñel ko sawabu xam siina yoolub 50, ndax boo amee boo jullee benn waxtu am nga man jaa bil hasana fa lahu asru amsaliha. Kon boo amee boo jullee benn waxtu am nga yoolu 10 waxtu. Moo tax cinq yi nekk, moo tax mu la laha maanaam wa tilka xamsu faridaatin, juróomi farato yokku dana nekk laa ñel ko sawabu xam siina 50 julli fi ixlaasi muxtadimi nag ci aji sellaluk na mu ko liggéeyee. Kalima boobu ci xadam la jóge, ki sellal nu mu jullee dafay am yoolu 50 julli. Wa aadamu daa di dellu lil ahli nag ca ñoñam, mu delsiwaat Màkka su tasdiqi ka ko dëggalan te muy Abu Bakar. Abu Jahli bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni dama riñaan bi jóge fii dem Màkka dem Baytul Maqdis, Abu Jahlin daf ko ni loo wax? Mu waxaat ko, mun ko est-ce que su ma dajalee waa Xuraysh yëpp di nga ko wax? Mu ni waaw. Mu daal di dajalee waa Xuraysh ca pénc ma ca xaram ba, mu wax leen li mu waxoon. Ah, nit ñëpp nag waaru, ñu daal di dem ci Abu Bakar daal di koy nett li mu leen su ko waxee de bu fekkee moo ko wax rek dëgg la. Moo tax mu ne wa aadamu delsi lil ahli ñeel ñoñam waa Màkka soo tasdiixi ka ko dëggalan faasa bii texe na ci, te ci la ñu ko tuddee sadiix. Ne nag wa didduhu sofaanam te mooy Abu Jahl nag ña ko topp. Kon Abu Bakar ak ñi ko topp texe nañu ndax dëggal gi ñu dëggal waxu yonente boobu. Waaye Abu Jahlin te mooy safaanam fi halaakin mu ngi ci ak alku xayra mun asimi goo xamante ni dogul mukk nag.
Kon yàlla ñu Yàlla musal te def nu ñu mel ne ca groupe Aboubacar noo ngi ci weeram bu màgg wi muy sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp.